Dama ne bu leen neexee, bu leen naqare, li ma dimbali ci kilifa du jeex, du xaaj, du jeex. Maa la ko wax. Bari na koy wax, waxul la ma ko defal. Man ginaar laa, duma topp koy taxani, bàyyi koy bojj, ndax li ma soxla kii bojj ko yo. Bàyyi leen nit ñi te jàpp ci ñi leen di jëriñ, mais mooy farata. Yenent bi nee na naaféq ñett la, lépp lu mu la wax day fen. Man Iran yi defe nga ne nit mën naa wax lu ma déstabiliser ci àdduna? Ku ko mën, man ma xam sama bopp. Bàyyi ili ba ko ndaw sa waxee, muy ñëw fekk mu xiin xaw ma, mu dugg di wax ak moom, daf na ndaw si: boo ma xamul, xam na ma bopp. Leerul, soo ma xamul, xam na ma bopp laa wax. Tagg boppam, doogu sumi garaambo bi ni ko wékkal ma fee. Loolu théâtre la, mais xam-xam la, parce que honneur la. Ki manul ci boppam dara oo la, nga yebal say taalibe ñu defaral ko lam bëgg, sa alal jiitu ci këram. Kooku lu muy wax? Nit ñëw sa programme, wax fa lam fayoo, nga yëkkati sa alal may ko, kooku luñ koy waxal? Danga am loo wax. Bi ci des, man duma taalibe kenn de, duma ko nangu de, déedéet. Man ka may yilif dafa may gën, danga may gën. Àllaaxira bopp sa bopp la. Li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yuxni. Bopp sa bopp rek. Adduna bi sax bopp sa bopp la. Ndem taalibe bu amul, kenn du ko reconnaître, du gise ci biir. Taalibe bu am, balaa ñëw téléphone, bokk ak sëñ bi lekk, su paree heure bu ko neex lay dem. Loolu duma ko gis di jël sama bopp di ko jox kenn. Maa lànk, Yàlla laa koy jox. Ganaaru kenn nenu na leer. Bankal sa baaraam. Ida xadasa kësaba. Naafiq lu mu la wax day fen. Kon foo fekk fenkat, booy commentaire ne ko yow naafiq nga, ndax lii kii ngay wax xamoo ci moom dara, lii nga wax yëpp da ngay fen. Laaj ma ko man mii ma wax la, nga dem toppaat ko. C'est ça. Kay xuloo doxul, xulool te bu ko ko wax, parce que responsable la, te lu dugg ci xolam yàqal ko. Bu ko nettali dara. Làmmiñ du lekk morom ma te ñorul. Bu waxee teg waxal dóor, jeex na. Ay ni ma la soppee man cofeel koo sopp doo ko wax lu bon. Serigne Cheikh nee na koo sopp doo ko nettali safaan. Ida xadasa kasaba. Ablaay naafiq lu mu la wax day kàcc. Ida xadasa kasaba. Te mbooleem bàkkaar yi nag, biñ leen dajalee ñoom ñépp di seet ki ci gën a garaaw, fene ci gën a xaraam. Yàlla def na raxmaan ba mu jeex, waylun lil mukazibiina rek. Xaw ma raxmaan, xaw ma ban saarati. Wal mursalaati, wal mursalaati ba mu jeex, waylun lil mukazibiina rek lañ koy tëjee. Maa ngi pantere safara boo xam ne fenkat yi laa fay dugal. Waylun lil mukazibiina. Maa ngi pantere boo xam ne fenkat yi, waylun lil mukazibiina. Ci wal mursalaati urfan. C'est ça. Iza xadasa kazaba. Ak ban? Wa iza waada axlafa. Rendez-vous bu mu la jox, faussé rendez-vous ba. Loolu tas yaakaar la. Man mu toog di xaar Ablaye, ñu war a ànd, ma deferu ba jekk, ñu war a départ 4 heures, ma sifflé ko, mu ne anga baal ma, bëggoon naa laa woo, damaa bëri liggéey ba mënumaa dem. Fu may jëlee chauffeur? Loolu tas yaakaar la. Wa iza waada axlafa. Ma dummoo yu xool Ablaye, nga am programme, wax ak nit, mooy la bu heure ba jotee dinaa ñëw ñu ànd ca daam saaxo ja, jaaru fa. Ah, foo jaar sëgg di.
Yàlla te waaye da nga am sa wàll. Wa iza waada axlafa. Gis nga, teel a woote dafa baax. Te nit bu ngeen xasee fixé rendez-vous, loo ko woo wax ko lu dul ban heure la ñuy dem, gaañ nga ko, parce que reposé na léppam ci sa kaw. Wa iza waada axlafa, doxul. Wa iza tummina xaana. Naa fekk boo ko wóoloo ba jox ko sa alal. Ablaye ne ma Iran nañu liggéey, nañ defar poulailler, ba jox ma sa 1 million. Dangay toog a toog ma ne fes, ñu ne Iran daw naa xaalis ba baa lekk na ko, lekk naa ko. Wa iza tumina xaana, doxul. Nit ku baax du wor. Inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniina. Yàlla nee na Ablaye du ma jubal pexem workat yi. Jigéen ji wor ak góor gi wor ak ñépp a ci yam. Xanaa xamoo, gisoo léeg-léeg gis kilifa goo xam ne léppam day yàqu, wor a ko ko teg. Wor baaxul. Xoolal li xew ci réew mi. Ànd ak parti bi ba mu neex la nga bàyyi ko dem parti Assane, jógee sama parti dem bu Ablaye, jógee bu Ablaye dem bu Ndooy, jógee bu Ndooy dem bu Saaliw. Yow yaay kan? Yow naa fekk nga. Muzabzabiina bayna dalika, laa ilaa haula wala ilaa haula. Alxuraan ngo Yàlla ne kenn mënu la qualifier fen, maanaam kenn mënu laa féetale fen. Kooku musiba la. Bul nekk naa feq waay, baaxul. Des koy moytu, des koy moytu. Ay ca ba suba ci waxtu, incha Allah.